Bismillah, barke borom Tuuba. Ma bëggoon a indi lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ñi nga xam ne dañuy jiiñ seen mbokkum jullit bokkaale.
Tuubaa lay toog di waxtaan, ñi ci tànt bi suñu nekkee 500, mën na la wax ne soo ci génnee 20 ñi ci des dañoo mokkal alquran. Léeg-léeg nga yëkkati ab laaya alquranu karim, borom seena musique wala caméraman bi ci boppam laaya joo yëkkati moo koy àggale. Kon dëkk yu mel noonu, ku dul kàng foore kàng bu góor déedéet, pour waxtaani fa dafay nekk lu jafe. Man alquran lay xaaraan, te alquran joojee may xaaraan, ñun ñu nekk ci géew gi fu ci musaabaqaat yeeg jotaayu alquran yi, Yàlla dafa dogal Serigne Touba liggéey bi mu ci def dafa nekk lu yaatu lool. Ñun ñi nekk ci concours yi xam nañu waar wa ci nekk ci Touba. Man dama ak waa Touba, téere bi Yàlla bii la di alquranu karim. Kon téere bi mooy li nga xam ne moom moo ñu boole, te téere bi dafa am message bu la saa borom Yàlla jox: wa in ahadun min al mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasmaa kalaam Allah. Kon su fekkee ne saa borom Yàlla dafa la wax ne ab bokkaalekatu Yàlla, maanaam ab yéefar boo xam ne duggagul sax ci lislaam, fexeel dëkk ak moom, ab ak moom jàmm, fexeel. Saa borom Yàlla nee ne lenn rek laa la sant, mooy fexeel moom mu dégg alquran rek, fexeel mu dégg ko rek. Parce que jinne yi sax ba ñu déggee alquran dañuy wax ne inna sami'na quranan ajaba. Kon rawatina jullit boo xam ne yéen a bokk laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah. Xam naa ñëwuma woon pour leeral, dama ñëwoon ngir nuyoo rek, waaye dalal leen, waaye ak jéggalu mboolem seen ñi nga xam ne ñun ñoo bokk téere bi.
Bokkaale mooy bakkaar bi gën a rëy ci boo xam ne danañ ko moye suñu borom tabaraka wa taala te bokk.
Mooy Yàlla ku ko bokkaale, moo xam yonent nga, moo xam malaaka nga, moo xam waliyu nga, moo xam jinne nga, loo mënti doon, Yàlla du la baal bokkaale bi, xanaa nga tuub ko.
Borom bi dafa ne: wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Boobu moo gën a leer. Képp ku may bokkaale, takk téere ba dee ci loolu, di yaakaar ay nit naan jaamu diw sàngam laa.
Ñun maanaam tey Yàlla bu ñu doon buggal, bokkaale moo tax mu ñu buggal. Bokkaale bi nekk ci Sénégal, kenn xamul lan la.
Bokkaale bi bari na ci dëkk bi, ñépp di bokkaale.
Nañ wax ci bokkaale mais en profondeur quoi, parce que am na ñoo xam peut-être xamuñu leen mooy bokkaale, wala boog xam nañ ko mais xamuñu gravité, xamuñu danger bi ci nekk.
Normaliser gi ñu normaliser bokkaale ci sunu biir réew mi ak banaliser gi ñu ko banaliser, wala nit ñi dañoo xamut gravité bi nekk ci bokkaale, wallahi.
Bismillah, barke borom Tuuba. Damaa bëggoon a indi lan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ñi nga xam ne dañuy jiiñ seen mbokkum jullit bokkaale. Ndax bëri na ñoo xam ne nii lu ñu wax rek ne Sénégal dañuy bokkaale, rawatina wahabis yi nga xam ne ñoo gën a sànku ci àdduna, te fuñ toll naan bokkaale bokkaale, te xamuñ ne ñoom ñoo gën a bon pas-pas ci kaw suuf. Léegi maa ngi ci saxiixu Ibn Hibbaan, boo ca demee xadis numéro 81, ñu jëlee ci Xoseyfa mu ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na: innama ataxawafu alaykum rajulun xara alqur'ana xatta ida ru'iyat bahjatuhu alayhi. Li ma leen gën a tiital man yonent bi mooy nit koo xam ne nii day jàng alxuraan ba nga xam ne boo xoolee xar kanam bi di ci gis taar bi, di ci gis leeruk alxuraan. Wa kaana rid an lil islaam yi, mu nekk ndimbalal lislaam, nekk ku jàmbaare ci lislaam. Gayarahu ila ma sha allahu, Yàlla nag soppi ko, wëlbati ko ca la ko neex. Fan salaxa minhu, mu nocceeku ba dañ ba set wecc ci loolee mu nekkoon, mooy di jàng alxuraan ak di dimbale lislaam. Wa nabadahu wara zahrihi, daa di won loola ginnaaw. Wa saha ala jaarihi bi sayfi, daa di jël jaasi songu ab dëkkandoom, mbokkum jullitam. Waramaahu bi shirki, di ko jiiñ bokkaale, naan ko yow bokkaale kan nga. Nee na yonent bi nee na lii laa gën a tiit, nit koo xam ne nii ko am diine la, kuy jàng alxuraan, waaye day mujj daal jël jaasi songu mbokkum jullitam di ko jiiñ bokkaale. Qultu yaa nabiyallaahi ayyuhuma awlaa bi shirki, ana kan moo gën a yey ci bokkaale ci ñaar ñii? Almarmiyu, kiñ koy jiiñ ne ko yow bokkaale kan nga, awir raami, wala kiy jiiñaate bokkaale, kan moo ci gën a yey ci nekk bokkaale kat? Xaala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bali raami, kii jiiñaate bokkaale moo gën a yey ci nekk bokkaale kat. Kon yéen ñiy jiiñ waa Sénégal bokkaale, lu ñu wax rek ngeen ne bokkaale bi ne Sénégal, yéen a gën a yey ci nekk bokkaale kat ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonent bi waxoon na ci saxiixul Buxaari, mooy xadis bi ma leen tafal, ne tiituma ci sama ginnaaw ngeen bokkaale, waaye li may tiit mooy àdduna bii ngeen topp ko di ko xëccoo. Wallaahi la wax, maa axaafu aleykum an tushriku baadi, tiituma sama ginnaaw ngeen bokkaale, walakin axaafu aleykum dunya an tanafasu fiha. Loolu laa leen di tiital, ngeen topp àdduna bii di lekk ay financement, di fenal jullit ñi. Ngeen baal ma ci kàddu yi. Kon nañ moytu di jiiñ nit bokkaale. War nañ koo leeral nag, waaye waruñ koo jiiñ ay nit naan bokkaale bi nekk Sénégal. War nañu leeral lan mooy tawxiid, jàngal nit ñi lan la tawxiid bu leer nekk, lan la mag ñi jàngale ci tawxiid, nan la ñuy wéetale Yàlla, nan la ñuy moytoo tàbbi ci bokkaale. Waaye nekkul loo xam ne nii da nga koy jiiñ ab jullit rek bu yomb noonu, parce que yonent bi nee na lim gën a tiit mooy koo xam ne nii day jiiñaate bokkaale, te moom sax moo gën a yey ci nekk bokkaale kat. Jërëjëfe borom Touba.
Ma ne tabax yu gaaw yi am Touba nii, tabax yu gaaw yi di am Touba nii, Am na lu ci lalu ci suuf lu kenn mënut a xam nag, loo xam ne si gaaw na lool. Am na nag ay xale yu tëb di dem. Dama lay wax rek, réew ni mi doxee yëpp yàgg naa ko wax, muy ñëw di signalé. Nee naa la alal su ma ko gaawee juddu ko rafetul. Ma ne la alal ju lewul ganu dof la, buy ñëw du tàggoo, buy dem du tàggoo. Ma ne la alal kum saa sa jikko.
Waaw, jàpp ci tamit ñu ñoo déggandoo bërëb boobu li mu wax. May gannaaw ñun yàgg nañ di déglu say vidéo, mais tey da nga sóobu ci loo maîtriser wul. Nee nga alal bu juddu ga gaawee, xaw ma màgg ga lan loolu noo ko waxee noonu, ak moytu leen alal ju lew. Ay Tuubaa kër yi fi nekk, tabax bi dafa gaaw. Ma dox ma wax la ñaar yoo xamul. Benn ci man town laa juddoo, fa laa màggee, fa laa defee lépp, doog a ñëw tuxu ci Touba. Te samay moroom yi am ay 20, ay 30 ans ñoo fi tabax ay kër, dugal fi seeni waajur. Fii barke borom dëkk bi ak jomi waa dëkk bi moo fi ne. Gis nga mbaar mii ma tiim nii lii 1,5 million laa ko defaree, mbaar mi képp. Waxuma la nag ci ciment bi ma taxaw. Gis nga diwaan bële ngay gis, sama rak moo tabax fële, te mën naa la ko wërale ñoo xam ne ñoo bokk benn koñ. Grand Seck moo tabax fële, mën naa la ko wërale ba mu daj. Bii nekk sama côté nii, ay booy yu nekk États-Unis ñoo ko fi tabax. Ay booy yu am jom ñoo nekk biir Touba, nangoo liggéey. Ñun duñu xëy toog ci suñu oto di wax loo xam ne maîtriser wuñu ko. Dañoo tukki, am jom, topp ci tànk yi nga xam ne suñuy parents yi ci tànk yooyu lañ ñu teral. Duñu sàcc, duñu leb, duñu trian. Liggéey lañu xam, daan doole, màggal ñu ñëw daanu ci dëkk bi, defal seen Touba li mu bëgg, delluwaat liggéeyi ji. Kon yow loo xamul Touba da nga ciy maanu. Gis nga koo xam ne xamul ëllëgam day maanu ci teyu jàmbur. Gis nga Touba ay boroomi jom dong fi nekk. Waaw, xaalis bu lewul yéen a ko xam. Yow sax laa wax, yow yaa xam xaalis bu lewul yow, mais du ñun. Li ñu tiim ñoo ko moom, te li ñu taxaw it ñooy borom. Abbuñu, lebuñu, sàccuñu. Yow boo amul amoo, maanul. Suñ boroom day séddale, mayewul. Ku ne ak lëm la sédd, da nga ko koy bàyyee. Bul toog sa oto boobu jàpp yaa ëpp gaay mine. Déedéet, maanaam ci li nga ne nii ñun dañ koo dépassé. Ñun say rakk, ñun ci li nga nekk nii dañ koo dépassé bu yàgg. Faal mën nañ laa jënd oto bi nga yor te duñ ko soxla. Wax ju bëri baaxul ci góor Yàlla bu bëgg dépense. Faal yaram, dama nga liggéey ji.